Local ak Exidex. Alors tey nous parlons de mangue.
Waaw, mangue la ñuy waxtaanee tey, Pape Cheikh. Ba tax na ñu demoon seeti si kenn koo xamante ne xam-xamam dafa màcc ci mango. Donc muy liggéey, donc muy Babacar Diop. Moom nag moom mooy membre fondateur bu KRK, donc voilà, 2.0, donc du Mangoland. Donc nag Babacar Diop moom nag, boo gisee vraiment, ah non, Mangoland, waaw.
Ah, tool bi moo tudd noonu?
Non, c'est association. Donc c'est voilà, c'est le mouvement boo xamante ne Mangoland la quoi. Mangoland, voilà, Mangoland. Donc Mangoland, c'est aujourd'hui d'inciter aux Sénégalais pour que ñu dem commencer léegi di bay ci saxal mango, parce que lu ko waral, mango boo koy xool, Pape Cheikh Diallo, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne naturellement mango daf fi bari woon. Mais léegi mango yi ñu ngi koy dagg, te da nga xool li fi jot a des diggante Pout at ba Ngeexoox, bu fekkee à droite nga jël ba Tivaouane, Tivaouane kër boo dugg amoon na garabu mango. Mais léegi boo koy xool, mango ngi wàññeeku. Mais malgré tout, Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne mango c'est une mine d'or fii, mais malheureusement xamuñu ko. Dëgg la, li ñuy consommer ci mango xëy na bari na, waaye mango yu ñuy exporter aussi moo ëpp ndax qualité mango bi. Mais dafa am loo xamee ni tamit daf ko wax moom ci boppam. Ma bëgg ñu seetaan élément bi, muy un conseil pratique aux Sénégalais. Ma bëgg ñu seetaan élément bi nga xamante ne mooy Babacar Diop. Juste après, on revient.
Super.
Ay boroomu xam-xam ak ay njàngat yu mag moo askanale Sénégal ne mango mën na ci am xéewal yu rëy, mën na ci tabax filière bu nga xam ne filière bu bari koom la, bu dëgër la, te mën a indi lu rëy mbayu Sénégal. Tey jii, comme ni ngeen ko xamee, Sénégal mu ngi produire à peu près 120 000 tonnes de mangue par an, mais pour la plupart mu jóge ci ay tool yu nga xam ne nekkul ci benn process de production normalisé. Day doon ñu am tool, jëmbat ci seen mango ni mu leen neexe suivant les variétés. Bu jaay jotee, ñu oo baana baana bi, moom tam mu ñëw jënd ko ni nga xam ne noonu la ko neexe. Ndax gis nañu le process bi nga xam ne tey jii baana baana bi buy jënd dafay dagg mango bi avant que mango bi di xaay pour mën a allonger en fait la durée de maturation du fruit, bu nga xam ne bu ci yeggee pour war ko jaay, daf koy nëpp, gazé ko, teg ko ci marché bi. Ba loolu tax na ci lu ñu seetlu, gëj na lool ou bien très rarement nga lekk mango bu neex boo xam ne tey jii mën nga ci xëm. Ci leneen aussi, muy li nga xam ne mooy la vente à l'export bi nga xam ne tey jii Sénégal année dernière dem na ba 10 000 tonnes, muy vraiment quelque chose à saluer de la part donc des exportateurs. Mais il faut voir que ñu ngi toujours dans un petit marché bu nga xam ne tey jii opération exportation mooy da ngay am 10 conteneurs ba 20 conteneurs, dem au niveau de Rungis, gis un courtier, moom moo la koy jaayal. Bu jaayee ba pare, soog la fay. Muy vraiment des pratiques yu nga xam ne vraiment assez révolu. Te tey jii xam nañ ne y a des encours sur la mangue yu nga xam ne au niveau de l'exportation, gars yi amel nañ leen ko te fay ñu leen ko. Muy donc ay gàllankoor yu nga xam ne tey jii dafay bloquer élan ba dynamisme secteur de la mangue. Waa léegi li xew mooy dañu war a jële suñu bopp ci taaba taaba yooyu, jéem a natt suñu bopp ci ay yëngu yu méngoo ak suñu dayo réew. Ndax tey ji Sénégal, il a un potentiel de plus de 500 000 tonnes de mangue yu nga xam ne mën nañ ko produire par an. Ndax 500 000 tonnes, c'est 25 000 hectares de superficie. Loolu du dara diggante Tivaouane ak Ngaye, du dara diggante Diourbel ak Touba. Muy àll bu ne ñàngalang yoo xam ne suñuy maam bàyyal nañu ko depuis boobu, kenn jéemu ci dara lu dul xanaa bàyyi ko ak lëg yi ak cokkeer yi ñu ciy dàqi, mbaa ñu yaakaare que chinois yi mbaa français yi, parce que ñoom ñooy agrobusiness, ñoo am moyen pour ñëw mën ko exploiter. Defe naa fi mu nekk nii jot na loolu ñu taxaw si, gannaaw ba ñu xamee ne Suuf desatul fenn ci àddina. Sénégal moo ko dese ak les pays africains. Ñun ñi en tant que nationaux ñu war a jóg développer un agrobusiness bu nga xam ne xaaruñu ci ñële, mais ñun ñoo ciy dugg.
Voilà, Babacar naka la tudd?
Babacar Diop.
Babacar Diop lañ doon déglu muy expliquer un peu taxawaayam ak xalaatam ci façon bi ñu war a mën a utiliser mango bi gën a jàpp ci koomu Sénégal Exidex.
Voilà, donc Pape Cheikh, boo gisee nag dafa laal ay pàcc, daf ko def ay pàcc yu bari déjà ci tonnage bi, parce que boo koy xool nee na 120 000 tonnes de mangue le Sénégal di produire, te loolu boo koy xool li ci ëpp c'est ay tool la yoo xamante ne toolu maam la woon, c'est pas des tool yoo xam ne dañ leen structuré. Bëriwul nag tool yi nga xamante ne dañ leen structuré tey, mais ma bu ñuy wax tey li mango di mën a jural ci wàllum koom-koom Sénégal dafa bari. Du ma yem rek ci xolli ko màcc ko. Mango boo ko transformé.
Yow li nga wax neex na de, nga ni doo yem ci xolli ko màcc ko.
Màcc ko, déedéet.
Ay sa demal àggali la. Du taxaw benn.
Du ma yem ci xolli ko màcc ko, mais dama boo koy xool Pape Cheikh, mango boo ko wittee rek mën nga ci defar jus. Déjà loolu li muy andi ci koom-koom dafa bari. Mën nga ko def mangue séché, li muy loolu li nga ci mën a gagné da mangue séché dafa neex trop.
Ñu ngi koy defar Sénégal léegi.
Waaw, ñu koy defar fii. Mën nga ci defar poudre mango bu def ko pëndëx, da nga koy kii ba mu wow, ñu def ko pëndëx, après léegi waa wol ko exactement. Donc loolu tam mën nga ko ci defar, wa ilaa mën nga ko jaay mango bi noonu rek, mën nga ko waaw wan wala nga defar aussi confiture de mangue. Ah, wala une marmelade de mangue. Ah, donc yooyu yëpp.
Yow bu taxaw arrêté deme rek.
Waaw, ba ndax marmelade mango mën nga ko ci defar. Donc Pape Cheikh Diallo, la mangue c'est une véritable mine d'or au Sénégal. Te Sénégalais yi dañ ci war a bàyyi xel bu baax, au lieu que ñu jël ko di ko malheureusement di ko gazé, parce que mangue bu saf suukar trop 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 léegi dafay xaw a commencé jafe. Li ko waral parce que daf ko wax ne souvent bu ñu bëggee di ko jaay di ci génn, dañ koy teel a witti ci ndeyam, daal di koy nëpp wala après gazé ko léegi pour mën transport bi ak denc bi mën a yàgg ba nga xamante ne ñoom dinañ ko mën a jaay. Par exemple bu fekkee dafa dara des seen loxo ay 10 jours yooyu du yàqu, waaye nag du saf suukar nu mu war a safee suukar, parce que mango balaa moo neex ñor ci ndeyam. Waaw, beneen bi mooy boo ko xool ñun naturellement dañ ko am, bu tawee bu tawul mango dafay am. Donc à la limite bu xasee moom sax rek soxla too roose. Donc li ma rek mooy toppatoo ko at def ci yenn pesticides yi nga xamante ne mooy tax yenn mouches yi duñ ko attaqué wala duñu sonnal doomu mango bi ba nga xamante ne nañ ko mën a jëriñoo. Pape Cheikh, man fi may jeexalee moom mooy agrobusiness. Il faut que tamit ñu commencé ko ñun suñu bopp di ko def, parce que Babacar Diop bi benn mission la am, c'est aujourd'hui d'inciter les Sénégalais ñu dem vers l'émergence, vers aussi li ñuy wax agrobusiness. Commencé ko ci mangue, parce que tout simplement boo jëlee tey mango nga jël gerte, li ngay mën a am perte ci gerte mënuloo ko am ci mango. Mango quasiment 100% ngay am. Donc c'est une véritable mine d'or. Te wax na dëgg, quasiment suuf si nekk bitim réew amatul suuf léegi, Sénégal moo ko fi dese ak Afrique. Donc ñun ñoo mën a jël yenn initiative yi, commencer exploiter. 23 000 hectares du dara, wax na ko. Donc vraiment te am na àll baa ngi fi, te mango pour mu sax méttiwul. Donc ñun tey il faut que ñu commencer nekk ay vraiment ay entrepreneur, di jug di dem ci terre yi, commencer bay wa ilaa mango wala gerte. Mais mango bi moom defe naa ne il est temps que Sénégal yi investir ci à 1000 % parce que perte ba du bari.
Parce que xam nga mango yi ñu ngi fi, existé nañu ba pare. Mais ñu ñaax jeunes yi comme li ko Kia di defee. Former jeunes yi nga xamante ni perte yi ñu dem ci comme sud du pays bi. Jël mango yi nga xam ne liñ ciy ñàkk dafa bëri, ñu transformer ko.
Voilà.
Maanaam loolu la ñu war a ñun ci loolu la ñu war a parce que importation bi kenn waxatu ko. Mais transformation bi pour perte mango bi ñuy am mu wàññeeku. Ñu former nit ñi pour ñu mën a transformer confiture de mangue bi wala li nga xamante ne mangue séché yi muy am 12 mois sur 12.
12 mois Ouais.
di bëri. Dafay manqué.
Dootul am sax.
Dafay rare parce que
Dootul amati ba pare perte bi dafa bëri. Jus de mango bi ñuy bañ di bàyyi di jus yi ñuy importé, di jël jus bi fii, mango yi fii, di ko def jus, nit ñi di ko naan.
Parce que am nañu, on a le soleil presque 365 jours, ah, ndox macha Allah yàlla mi ngi koy wàccee, te mango moom soxlu sax awa ilaa ndox bu bari. Moom bu xasee sax ba meññ rek jeex na, moom période tam la am.
Donc di sax, donc nit ñi ñoo war a commencer bàyyi xel ne mango, comme ni dëkk yi di amee ay pétrole ak yooyu, ñun am nañ mango.
Am nañu mango.
Et c'est une véritable mine d'or. La ci mën a génn ci wàllu koom-koom, vraiment mën nañu sax yées na suñu yort. Mais yal nañu na nga ko structurer d'abord, xale yi dem ca tool yooyu, commencé léegi nag di toppatoo, voilà, li ñuy wax wala di bay mango comme ni ñu koy waxee, parce que à Sénégal, macha Allah, des nañuy suuf daal. Loolu daal, loolu la ñu andi woon tey téléspectateurs yi, Pape Cheikh. Donc di remercier aussi Babacar Diop bi nga xamante ne moom mooy président bu KRK 2.0.
Mu ngoog, mën ngeen am replay.